Tey dañ leen di digtal li gën a bees ci mbirum Serigne Modou Lo Ngabou mi nga xamante ne ni ay vidéo dafa fës ci réseaux sociaux yi. Kon nag tey moom lañ leen bëgg a digtal, ngeen déglu ko te ñëwaat di leen wax ni ki nga xamante ne ni moo di Serigne Modou Lo Ngabou, ginnaaw bi nga xamee ni li nga xamante ne ni moo di ay audio tas na ci réseaux sociaux yi, gis nañ ci kat coow li bëri na ci torop. Kon di leen wax abonné leen tey like tey partagé, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Waaye nag li jëm ci wàllu sëñ bi, man damaa jàpp ni sëñ bi nit la comme ñun ñëpp rek. Day lekk kaani, di lekk puuba suukar, di lekk xorom, benn bu ci nekk xàmmee na cafka gi. Yëfi nit rek la def nag. Kantaan audio yi yàgg na, yi yu njëkk yi la, yi 2022 la, 2024 la, loolu moom man awma ci xam-xam, mais damaa jàpp ni jëfi nit rek la def, nit kese la. Ki nga xam ne nag mën naa koo blâmer mooy ki génne audio yi. Man kooku mën naa ko blâmer. Ndax lan ma koy blâmer? Mooy sëriñ bi ba muy def la muy def, julli na, woor na, natt na asaka, def na li mu war a def yëpp ba heure tëdd jot mu tëdd. Ñëpp jàpp ni sëñ bi fatu na. Bu amee loo xam ne da koy def, loolu digganteem ak Yàlla la. Loolu ñun suñu yoon nekku ci. Digganteem ak Yàlla la. Parce que Yàlla suturaal na ko foofu. Ni ko Yàlla suturaalee ba mu bàyyi
Tapote leen gars yi, live baa ngi tëb, tapote leen, tapote leen, live mi ngi tëb de, gaa yi ngi wàcc.
Waaw, ba mu jóge ci, ba mu jóge ci. Man pour man keneen ku mu mënti doon waroon nga koo mën a suturaalee noonu, parce que maa ngi lay xamal leen sawaay sëñ Bada. Sëñ Bada, képp koo xam ni fii génn nañ say ayib, maanaam mbaraanu
Tapote leen gars yi, tapote leen live waay, s'il vous plaît, tapote leen.
Di nga gis nit, Di nga gis nit, Wallahi azim di ko ñee, di nga gis nit di ko naw, wallahi azim di nga ko xool, mais boo muytuwul boo ko rombatee doo ko nuyu.
Tapote leen live mi ngi tëb de. Tapote leen ko waay.
Parce que ay yëfu doomu aadama rek la ñuy def. Nañu suturaalante, nañu dolli kenn ku ci nekk sa ayib doy na la, kenn ku ci nekk la ngay def yaa ko xam, yow la engagé. Mais man daal bu ma sañoon nañ ko jéggal, bàyyi ko, xam ni digganteem ak Yàlla la, te xool lu baax li mu def lépp. Parce que Sénégal da ngay def 2000 yu baax, ñu jël 2000 yu baax yi teg na leen, nga def benn bu bon, ñu génn dal ci sa kaw ci benn bu bon bi. Kii dafa tabax ay jàkka, tabax juma, tabax hôpital bu ñuy fajoo. Ba pare jël ay ñaata nit la dugal Alxuraan ci seen bopp.
Bëri na, bëri na.
Mais dafa bari. Mais su juumee nañ ko ko nangul, dafa nekk nit rek def yëfi nit. Man de awma lu ma koy blâmer, yëfi nit rek.
Déedéet, déedéet, dëgg la de.
Te dama cee gën a gëm, dama cee gën a gëmaat ni sëñ Tuubaa amul morom. Du amul kuñ koy tëkkaleel ci wax, amul kuñ koy tëkkaleel ci solu, amul kuñ koy tëkkaleel ci doxin. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul amul morom. Maa ngi jégalu bu baax.
Ndeysaan, jërëjëf, kàddu yi leer na de, waaw.
Jërëjëf.
Wax nga wax ju leer, du waxu daanu kat, wax ju leer la. Ziar naa la.
Sëñ Bada.
Waaw, naka mu?
Daa am fu ma tolloon bi njàpp ndal di jël sama kàddu. Xam nga njàpp ndal ak ñi mel ni moom dañoo jar a dimbali, jar a jàppale. Parce que nit kenn du ko topp ci fanatisme, maanaam nit booy topp mbir da nga koy topp ci dëgg. Même Yàlla sax dafa diggale ñu topp suñu ñaari waajur yi ci rafetal. Waaye waxul rek ñu topp leen ci fu ñu dë fu ñu xëcc jëmee rek ñu jëm fa. Non, non, loolu du ak topp, loolu ak ndof la. Nit Yàlla bu la joxee am xel, jox la xol, jox lay xalaat, jox lay bët, jox lay tànk, jox lay loxo, lépp looy dugg dafa war a nekk sa loo xam ne sa conscience tranquille daf ko nangu. Même Alxuraan sax suñu borom dafa lay tànnloo, man saa fal yu minoo, man saa fal yakfur, comme neex da ngay gëm, comme neex da ngay weddi. En tout cas li ngay gëm wala li ngay weddi na nekk loo xam ne lu dëppoo sa conscience tranquille la. Di wax ne audio yi ay audio yi 2022 la woon ak dañ ko monté waat ak yooyu, loolu ay waxi caaxaan la, sëñ Bada. Parce que yow moom mi duggoon noonu di défendre sëñ bi, njëkku laa xam sëñ bi, gënu laa bëgg sëñ bi, gënu laa am yéene ci sëñ bi. Boo sañoon dara lu ñaaw du dal sëñ bi, parce que même tiktokeur yi di wax yëpp yow yaa ko ci défendre. Génne photo ndaw si taf ko ne da ngay génne audio yi ndaw si. Ndaw si dafa audio, sëñ bi audio. Audio yii audio yi Marème la, audio yële audio yi Aïda la woon. Aïda te woo nga ko téléphone yow en personne, mu wax la ne la moom xamul kuy Marème. Audio yi nga ne ko audio yi ndax yëg nga ko, mu ne audio yi yëguma ko, comme ni ko nit ñi yëg rek laa ko yëg. En tout cas audio yi ma dégg nii moo gën a ñaaw yam doon wax ak man. Moom ma Aïda moo la ko wax, te Aïda moom moo amoon problème bi daaw bu ñu tëjoon ko 6 mois. Kon xam nga ne problème yi du benn. Ba ci des mooy problème mu sëñ Modou Lo ak famem. Loolu moom Amul nekk kër sëñ Modou Lo ak ñàkk faa nekk, loolu ñëpp xam nañ ne sëñ Modou Lo amul kilifa. Maanaam ñi mu war a àndal àndut ak ñoom, ñi mu war a déggool déggul ak ñoom, ñi mu war a déggool ci njabootu baayam déggoowut ak ñoom. Man papa sëñ Modou Lo, sëñ Daam Lo, ba ma koy xam, waa ji nee na bu njàppandal moom nee na bi ma xamee sëñ bi léegi 4 ans la. Man papa sëñ Modou Lo ba ma ko xamee léegi ëpp na 10 ans di dem. Damaa am numéro téléphone am, daan ko woo, daan fa dem, waxtu wu ne dem naa ko fa. Waxtu wu nekk xam ko bu baax, xam njabootu sëñ Modou Lo bu baax, sëñ Modou Lo mi yar sëñ Modou Lo mi ma xam ko. Sëñ Muntaxa la ma sa siyaare ji benn yoon, musul siyaare ji benn xalifa général. Mosoo gis benn kilifa boo xam ne ñëw nga kër sëñ Modou Lo waxtaan ak moom, fasante ak moom kóllëre ci anam bu leer, anam bu officiel.
Gars yi, tapote leen live boobu, tapote leen de, ni ngi may signalé de, xaaral xaaral nga yéegaat, tapote leen gars yi, tapote leen ma live s'il vous plaît.
Maanaam nit bu fekkente ni da ngaa nekk kilifa, say at bëriwul, da ngaa war a am kilifa. Sëñ Bay Jaxate nee na am kilifaay li am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomb bu ma fa. Sëriñ Tuubaa itam sëñ Bay Jaxate dafa ne sëñ bi doonoo ku ñuy roy, doonoo ku ñuy rey, tënga rey ak roy kenn nga Bàmba. Sëñ Tuubaa du ku ñuy roy ci dara, ko xam kuy sëñ Tuubaa doo ko jéem a roy ci dara. Boo gisee sëñ Modou mbiram metti mooy bu beneen kilifa defoon lu mel nii mën naa am du mettee nii. Mais tey jii yow da ngay gis nit ñoo xamante ne nii
Ndaanaan, tëjal micro bi waay.
da ngay gis, maa ngi jégalu li muy dagg, daa am ay appel yuy ñëw moo tax.
Dëgg la, gars yi tapote leen rek dina leer.
Da ngay gis ay nit ñoo xamante ne nii da ngay gis ay nit ñoo xamante ne nii ay sëriñ lañ, waaye bu leen lu mel nii daloon tamit nit ñi dañ naan ah lii kat nangam ak nangam ak nangam, parce que xam nañ ñoom sëriñ yooyu fañ toll. Waaye sëñ bi bu fekkee da ngaa nekk kilifa, sëñ bi fexeel ba xam li Yàlla wax, waaye fexeel tamit ba xam li jamono wax. Lan la jamono wax mooy lan? Mooy jamono kat dafa am lu muy indi, yu muy ëndaale, ay technologie yu bees yu muy ëndaale. Nga nekk kilifa, nit mën laa invité këram, monter la benn caméra boo xam ne lampe lay doon, boo ñëwee mu taal lampe bi, boo ñëwee loo fa def, soo demee muy vidéo mu am ko, su ko neexee mu santaas la ci. Nga mën a envoyé nit audio WhatsApp, supprimer ko, ne ko supprimer, mu ne la supprimer naa, nga pare mu mën a garder audio yooyu, garder ko fii 5 ans, 10 ans, mu garder ko, denc ko ci machine am, wala mu def ko ci benn clé USB am, wala mu des ko ci benn carte mémoire am. Bu dee ba am 10 ans, su ko neexee génne ko yàq sa der. Nga mën a woo nit téléphone, même téléphone am na ñoo xam ne xamuñu ne téléphone boo ci waxee ak nit mën nañ la enregistrer, parce que boo xoolee ci biir audio bi mu ngi wax ne damay désinstaller sama WhatsApp, mais après boo ma soxlaa rek nga woo ma téléphone, man tamit ma la soxlaa nga woo ma téléphone.
Dëgg la de.
Même téléphone mën ngaa woo nit ki mu enregistré la, bu noppee dugal ko ci machine, dagg yow li nga wax, dagg li mu wax, bàyyi yow li nga wax, su paree xool foo neex mu dugal ko fa. Nouvelle technologie yooyu noonu, boo nekkee kilifa da nga cee war a yeewu, xam lan mooy nouvelle technologie, xam lan moo la mën a yàqal. Même ki ngay waxtaanal sax, sa xarit bi ngay waxtaanal sax, da ngaa war a xam bu baax lan ngay waxtaan ak moom, parce que ëllëg mën nañ koo génne. Gis nga ñu bëri ñoo xam ne lu mel noonu dal na leen, ay Ahmed Aïdara ak ay gars yu bëri yoo xam ne du ma tudd seen tur, toog nañ ci biir jataay di waxtaan, ñu enregistré leen, pare génne ko, mu indi leen ay problème. Kon yooyu lu mat a xam la. Yow nag sa liggéey bi nga ci def nii, wax dëgg Yàlla rafet na, parce que ñu bëree bëri génnoon nañ di dal ci kaw sëñ Modou Lo, di yàq deru sëñ Modou Lo, di wax lu leen neex. Yow nga génne photo ndaw si, wax ci ndaw si, parce que ndaw si dafa
Gars yi, tapote leen, tapote leen live waay, tapote leen s'il vous plaît. Waaw, tapote leen live bi, tapote leen live waay.